Xibaar yi ci RFM.
1h di benn waxtu jot ca Nyassia ak Kabrousse nekk ca Casamance, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, coow li jibati ci mbirum faatuk ñaari gendarme yi Didier Badji ak Fulbert Sambou, gannaaw kàddu yu ministre bi woon Ismaïla Madior Fall. Mbokk ak xaritu Fulbert Sambou di sàkk yoon leeral mbir mi. Ñoom ñu ne nguur gi fi woon di nguuruk Macky Sall ñoo leen sàkkal pexe, ñoom ñaari gendarme yooyu. Mbirum gaal gëstu ca Ndiago ci waaxu Mauritanie yi, ay xibaar fësal ne Niodior la ñu déparé woon, waaye maire Dionewar mi ëmb Niodior ne gëmu ko, ndax bu yàgg ba léegi amul genn gaal gu yeb ñuy mbëkki gu fa départ. Examen BFM le 22 juillet lay mujj doon, dañ ko dàq ndax le 18 bi ñu jàppoon day tombeek tamxarit ba ca suba sa. Élèves yi def BFM am ci mbetteel ndax ne ñu dafay yokk seen stress. Màggal Tuuba nar a tombeek nawet bi ren, tax ba kilifa yi di dala xel yi ci wàllu woowu. Njiitu ONAS xam ne jël nañ matuwaay yëpp ngir mbënd bañ am ca Tuuba ci diirug xew-xewu diine boobu. Tàggat yaram, football, quart de finale yu Euro yi di tàmbali tey ak ñaari match yu nar a neex, muy nag match diggante Espagne ak Allemagne ak tamit match diggante France Portugal. Daañu jeexale gis-gis ñuy waxtaan tey lempo yi xocc këru liggéeykaay yi ak njeexital li mën a am. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su lu ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Ñu tam Aliou Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yoo digg bëccëg yi dañ koy door ak mbirum ñaari gendarme yi faatu woon fii te ñu ne woon dañoo lapp, kenn gis leen, muy nag Fulbert Sambou ak Didier Badji. Mbir yi nag jibaat fan yi gannaaw kàddu yi ci ministre bi justice bi woon Ismaïla Madior Fall yëkkati, tax sax ba ñi nga xam te ne ñooy mbokk ak xaritu ki nga xam te ne mooy Fulbert Sambou daal di ci yëkkati kàddu. Nee nañu ñoom nag mbir mi kuy njiik nguurug Macky Sall mooy njàkk ñu tumaal ci président bi woon ci boppam. Naka noonu tam général Moussa Fall bi jiite woon gendarmerie, ministre de la justice di ak Ismaïla Madior Fall nekkoon ministre de la justice, nee na nag ñoom la leen sàkkal pexe, waaye mbir yi duñu ko seetaan, dañuy xeex ndax dañoo bëgg yoon daal di leeral mbir mi. Ci loolu sax dañ ci ànd ak ki nga xam te ne mooy Koumba Sagnane Faye. Ñoom ñooñu doon janook taskatu xibaar yi tey jii.
Muy waxi dënn loole di wane dayop meram. Babacar bokk ci ñile di woowee seen bopp les amis de Fulbert Sambou. Yoon def liggéeyam lay laaj ci mbirub sergent boobee ñu jàpp ne dafa réer 18 novembre 2022, gannaaw gi ñu ne dafa lapp. Loolee ñu mënta wanaasu. Babacar Ngom.
Fulbert s'est porté volontaire pour s'engager dans les forces armées le 1er mars 1998. Ñu xëy benn bés, benn 18 novembre, ñu ni ñu Fulbert dafa disparaître. Naka la disparaître? Ñu ni ñu par noyade. Loolu ñun ay classe am ak waa Sénégal yépp gëmuñu ko tey, gëmuñu ko ëllëg. Lu tax ba gëmuñu ko? Fulbert était un militaire engagé, nekkoon ci corps de renseignement.
Seen kàddu, sergent Fulbert Sambou ak l'adjudant chef Didier Badji dañ leen torturé laataa ñu leen di faat, te ñu ko def du ñenn ñu dul.
Tey Macky Sall ay complice am du ñu jàpp ñenn ñooy ay complice am, muy l'ex ministre des forces armées bi fi nekkoon, muy monsieur Sidiki Kaba, l'ex ministre de l'intérieur Antoine Félix Diome, l'ex ministre de la justice nga xamante ni dégg nañu sorteem bërki démb boo xamante ni naxasal na nopp sénégalais yépp, mu génnaat tontuwaat boppam, muy monsieur Ismaïla Madior Fall.
Ñu am yàqin ne néew gi nga xamante ne nee nañ ba supp Fulbert Sambou la, ñu dent ko ci sëkkub Saint-Lazare, duub ba supp seen xarit googee.
Man damay wax te moom la ñu gëm, corps bi nga xamante ni moom la ñu suul le 29 novembre 2022 du corps Fulbert Sambou, c'est pas le corps de Fulbert Sambou. Ndax benn, ñun ay musulmans lañ, Fulbert est chrétien. Ñun ñëpp xam nañu corps chrétien dañ koy exposé. Pourquoi ils n'ont pas exposé le corps de Fulbert à sa famille, à ses amis? Donc il y a quelque chose.
Ba ndaje mi jeexee, ñu bëggoon dal ci kaw kenn ku ñu jàpp ne ci renseignements généraux yi la bokk. Dañu ko yónni ngir mu ñëw infiltrer leen.
Kumba Sanjaan Fay, ci mbir moomu la ñuy des. Coow li nag jibaat gannaaw kàddu yi nga xamante ni Ismaïla Madior Fall, ministre de la justice bi woon, yëkkati na ko bërki bi ko ci nag télé bi di 7 TV, ci waxtaanam ak Maïmouna Ndour Faye. Moom nag ministre bi woon daal di xam ne loi d'amnistie bi ñu fi voté dafay daal di mën na am mu faase li nga xamante ne mooy mbirum Fulbert Sambou ak Didier Badji ci. Wante nag ci gannaaw gi sax moom Ismaïla Madior Fall nee na dafa jum, làmmiñ nag moo ko nax ci kàddu yooyu mu yëkkati. Ana Rocha.
4 weer gannaaw biñ ko adopté ci Assemblée nationale, loi d'amnistie bi soxal manifestation politique yi amoon diggante février 2021 jàpp février 2024 mu ngi wéy di jur coow. Alarba ji weesu bi ko Maimouna Ndour Faye di ko posé question ci sujet boobule, Ismaïla Madior Fall ne woon ministre de la Justice jamono coowal Fulbert Sambou ak Didier Badji, indiwaat beneen coow, ndax dafa wax ne dossier boobu mën naa dugg ci biir loi d'amnistie bi. Te moo ne day dañoo newoon ci njëlbeen ba ñaari sous-officier yooyu dañoo lab ci géej gi weeru novembre atum 2022.
Man, Sénégal bi ma xam depuis 1960 ba léegi, mosuma gis loi d'amnistie boo xam ne Te jaaxal na ma ni ñu mën a abroger loi d'amnistie.
bu ñu abrogé.
Mais tant que abrogé wuñu ko, c'est le juge qui l'applique, c'est pas les hommes politiques qui appliquent la loi d'amnistie.
Mais l'affaire Didier Badji et Fulbert Sambou, c'est pris en charge dans la loi d'amnistie.
Oui, on peut le considérer parce que loi d'amnistie dafa large. On a mis tous les événements qui sont liés depuis mars 2021 jusqu'à 23, donc en principe c'est inclus là-dedans.
Gannaaw bi mu yëkkati kàddu yi, ci ëllëg sa lëg Ismaïla Madior Fall daal di bindaat ci compte Facebook ak Twitter. Nee na kàddu yi mu yëkkati ci émission bi jumte la, te nag mu ngi jéggalu képp ki nga xamante ne li mu wax choqué na la. Terewul nag tension bi wàcc. 29 ci weeru novembre atum 2022, procureur de la République ci ab bataaxal dafa xamle ni gis nañ néewu sergent Fulbert Sambou. Daanaka dañ ko daal di jébbal suñu borom, waaye defuñu ci autopsie. 2 at ci ginnaaw coow boobee ba tey Didier Badji kenn tegu ko gët.
Anna Rocha, 1h tegal 7 minute. Niodior, Djilor ak Dionewar nekk ci diwaan Fatick.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax ci wàllu mbëkk mi ak gaal gi nga xam te ne dafa suux ci waaxu Ndianko nekk ci waaxu Mauritanie, kon ci réew Mauritanie. Ay nag nit yëpp 100 nekkoon ci ñi faatu, kenn gisu leen, ñi ci bëri. Nee na nag gaal googu ma nga déparé woon ca Niodior nekk foofu la ci diwaanu Fatick, waaye maire Dionewar di dëkk bi nga xam te ne moo ëmb Niodior nee na foofa bu yàgg ba léegi amul genn gaal goo xam te ne déparé na fa yëpp ay nit ñi ñuy mbëkki ci. Mu fekk nag jamono jooju am na ay nit ñu faatu ci mbëkk mi foofu la ci diwaanu Fatick, muy nag ñaar ñu faatu ci Niodior ak ñett ci Kër Samba Gueye. Leerale Aminata Goudiaby.
Téléphone lañu ko jot moom maire Dionewar, waaye laata muy àddu ci lenn dafa am lu mu leeral.
Ndi leeral rek mooy gaal gi ñu bëri bi dañoo ne gaal gi Niodior la déparé. Waaw, gaal gi nag mosul déparé Niodior. Loolu itam bëggoon nañ ñu leerale.
Buñ sukkandikoo ci source yu bëri nag, ñu ne gaal gi ñuy wax te nga xam ne ay candidat immigration yu bëri dañ ci génn àddina, ci commune bu Djirnda la jógee, beneen île la bu nekkee ci département bu Foundiougne. Ñaari nit ñi ci gaañu ak itam ñeenti nit ñi ci am ay blessure Niodior lañu dëkk.
Ñi nekkoon ci gaal ga am na ay doomu Niodior, parce que am nañ ci ñaar ñoo xamante ne dañoo ñàkk seen bakkan. Benn xale bu jigéen la, daanaka mineur la sax, ak beneen mag boo xamante ne c'est plus d'une quarantaine. Am nañu aussi quelques rescapés au nombre de quatre. Te ci biir rescapés itam daf cee am ñoo xamante ne dañ cee am ay lakk-lakk, parce que gaal gi dafa takk avant muy teer.
Kër Samba Gueye itam nekk commune bu féete ci arrondissement bu Toubacouta, féete ci frontière gambienne ba. Ña fa dëkk ñi ngi jooy seeni doom. Bu yàggul dara am na gaal gu doon dem Espagne te suux, seeni doom ci la ñu bokkoon. Mamadou Mariam Ndiaye moom Kër Samba Gueye la dëkk.
Kër Samba Gueye ñetti xale yu gaañu lañ ci am. Am nañ kenn ku dëkk Mamouda, am na kenn ku dëkk Simon Amdalaay, am na kañ kenn ku dëkk Sirmang. Ñeneen ñi ci des nag, ñii ñu ngi ne ñu ngi dëkk ci commune bi Toubacouta ak yeneen gox yi.
Ci île du Saloum yi ak itam ci frontière bi, askan yi fay yeewoo nee ñu surveillance bi ci frontière yi dañ ko war a gën a xoolaat ak itam ci géej gi.
Benn waxtaan boo xamante dañ koy samp ñun ñëpp en tant que kilifa, nan la ñuy def ba gën a aar suñu côte yi, nan la ñuy gën a def aussi ba renforcer suñu sécurité.
Côte bi poreuse lañ, fu neex a waay nga dugg rek, fu neex a waay nga génn.
Émigration clandestine nag phénomène la boo xam ne ba léegi mi ngi wéy di am ci biir département bu Foundiougne, te itam mi ngi def ay loraange. Am na nag ñu ñu wax ne ay candidats à l'immigration clandestine nag jóge nañ fi le 20 juin ak itam le 28 juin. Nee ñu itam 1er juillet bi ñu weesu am na beneen gaal gu dem itam. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby. Bu ñu jógee Fatick dellusi ci Ndakaaru, tey ci suba la xibaar bi daanu ci ne nag examen BFM bi ñu jàppoon le 18 dàq nañ ko ba le 22, 22 fan ci weeru juillet, muy 4 fan ñu ci dàq. Li ko waral moo di ne 18 bi ñu jàppoon dafay tombeek ñu tam xarit ba sa suba sa, waral nag ñu jàll jël wala dogal. Ñi nga xam te nag ñooy élèves yi dem BFM di candidat yi, ñu bëri nag yëgaguñu xibaar boobu. Mbetteel sax liñ ci am, ndaxte nee nañu ñenn ñi nee nañu kon du def du yokku leen stress jamono ji. Reportage ci lycée Blaise Diagne, CEM Blaise Diagne kon fii ci Ndakaaru, Salimata.
Ab tekk tekkaaral lañu nemmeeku ci CEM Blaise Diagne. Benn benn ci ay élèves yi ñu fa fekk, ay candidat BFEM lañu, muy examen boo xamante ni dañ ko jàpp léegi 22 ci weeru juillet. Gone yi nag ñoom yëguñu ko woon sax.
Yëgu ma ko woon. Maa ngi si ñii, kii sax yëgu ko woon. Boo fi ñëwul woon de dañ ko xam.
Mu toog ca pegg ga ci benn banc, Marie Thérèse mi ngi yore chapelet di ñaan, ndax kat bi mooy ñaareelu yoon muy def BFEM. Nee na nag dàq gi ñu ko dàq dafay yokk stressam.
Mënoon nañ ko bàyyi kii le 18 rek, ñu def ko pare si benn yoon moo gën. Waaw, parce que li ma defoon même classe bi, loolu moo tax, mais bu nekkee si ay leçons yeeg kii moom, ça va.
Ba tey ci biir l'école ba, yenn ci ay candidats ñoom yëguñu benn stress, ndax ña nga yor seen téléphone di ci jouer.
Yéen a ngi jouer de. Waaw.
Ñoom nag ñu ni examen bi na doon tey sax ndax pare nañu, wante dañuy ñaax autorité yi ñuy xool bu baax date yi ñuy jàpp.
Dama pare bu yàgg. BFEM bu ñu ko jege si woon ak bu ñu ko sori lépp, ñu pare nañ. Nekkul ba ñu nekkee troisième ñu ko doon préparé, yàgg na ba ñu ko waree préparé. Moo tax ñu aj kaak ñu indi kaak yëpp benn la quoi. Waaw, bu beneen yoonatee tamit, gars yi nañu xool quoi, balaa ñoo jàpp date, nañu xool quoi bu baax na erreur yi warul xew quoi, warul am.
Date bi ñu jàppoon examen bi di 18 juillet dafay tombeek ëllëgug Tamxarit. Ñi nga xamante ni nag ñoo nekk ci biir l'école yi ni ñi ngi xaar ba tey note officielle bu jëwriñ gi ñu dénk wàllum éducation nationale.
La hiérarchie nous a pas encore contacté, donc nous on reste à l'écoute.
Salimata Aw wax ci kër gi di GCO di exploité zircon te Diogo ci diwaanu Mboro. Lu toll nag ci 33 liggéeykat lañ fa dàqee. Ñoom nag boobaak léegi ñi am na 4 at, waaye ñi ngi xeex ñu daal di leen jël, ndaxte dañoo gis ne dàq boobu jaarul yoon, waral sax ñu dool di amal ab toogaanu ñaxtu ca Thiès. Cheikh Anta Diop.
Ñoom ñii de, lu toll ci 4 at a ngi nii liggéeyuñu. Dañ leen a dàqoon ci société bi ñuy wax CIS, nekk société sous-traitante ci GCO. Ñoom ñi nee nañu diñ leen dàqe du dara, ndaxte bi mbas mi ñëwee ñu tëjoon nañ ci usine bi, génnuñu, demuñu fenn. Bi mu jeexee dañ doon laaj seen prime yi leen jagleloon. Nee na seen chef si la génn ay kayit ne nag dàq nañ leen. El Hadji Seck moo yor seen kàddu.
Ñu quarantaine ci biir usine ba lu toll ci 4 weer. Bi yow loolu dogalee, ñu am ay ñuy warloon ay prime yoo xam ne dañ ñu ko war di jox. Yàlla dogal ñu tàmbali ko benn yoon, ñaareelu yoon ba ñu wàññi ko def ko 5000, ñetteelu yoon ba ñu ne dootuñ ko nag joxe. Ginnaaw nag génnuñ, ñu ngi ci biir usine ba, mënuñoo gis suñu famille. Ñun ñu génn def benn sitting di leen laaj lan moo tax lii ngeen warloon ñun joxu leen ñu ko. Ñu continuer am 3 fan de grève, teguñ ci dara, ñu indil ñu benn huissier mu topp kër ku nekk jox la licenciement. Ñii def fa plus de 15 ans, ñii def fa plus de 10 ans.
Ñoom ñi de nee nañ mbir mi dañu ko yóbbu woon ci yoon, waaye tribunal ba léegi dogal bi ñu génne jox ñu leen kayit.
Inspection joxoon nañu dëgg te moo fa teewoon, ndax mu ngi nekk en cours ci wàllu justice.
Ba tax ñoom ñi de ñu ngi sàkku ndimbal ci kilifa yi yees yi.
Ñuy ñaan nag gouvernement bu bees bii nga xam ne moo fi ne, muy Serigne Bassirou Diakhar Faye, ñu ngi koy woo, premier ministre Ousmane Sonko ak kii nga xam ne moo jiite ministre des mines Birame Souleye Diop ak ministre de la justice ci 33 personnes.
Ñoom ñii de nee nañu duñu tay, duñu sonn, daañu wëyal xeex bi ba keroog ñuy am li ñu bëgg. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop des ci këru liggéeykaay yi ak directeur général bu Groupe Futurs Médias siiwal ne compte yi kër gi dañ ko day bloqué ca banque ba, compte yi nam ci banque ba kon dañ ko bloqué ndax mbirum lempo. Moom Birane Ndour tamit daal di tontu ñi nga xam te ne dañuy wax ne GFM du fay lempo. Nee na lu dara amu ci, ndaxte yàggul dara rek fay nañu lu toll ci 1 milliard 840 millions ci wàllum lempo. Ñu déglu ko moom Birane Ndour biig la ko xam ne ci édition spéciale bi woon ci TFM ak Abdoulaye Cissé.
Man du ma nekk ci kaw groupe boo xamante ne du fay impôt, déedéet. GFM dafay fay impôt. Le bon discours serait GFM dafa ameel xaalis impôt. Te jàpp naa ne entreprise sénégalaise bu fi ne di liggéey, war nga à un moment ou à un autre nga ameel impôt xaalis. Et c'est le lieu pour moi de féliciter l'administration sénégalaise, parce que ils sont rompus à la tâche et ils sont compétents. Activité presse, il faut nit ñi comprendre ko. Man, je fais de la gestion administrative et financière, je ne suis pas journaliste. Donc li may wax xam naa ko ndax dama koy dund. Li tax may remercier administration fiscale bi moom mooy nekk tey ay comptes ñu tëj. Jar na sax ma profité waxaale ne que compte GFM yi tëj nañ ko depuis des semaines, mais on a préféré rester digne dans cette dure épreuve, parce que tàmm nañ ñu def ATD. Donc du problème. ATD mooy ñu tëj sa ay compte. Bu ñu la ko defee, kilifa, da ngay sol sa dàll nga dem seeti administration fiscale. Et ils m'ont toujours reçu, déglu ma.
Am na ñu ci comprendre activité presse. Donc du lu bees. À chaque fois que nga am avis tiers détenteur, da ngay dem seeti administration fiscale, nga waxtaan ak ñoom, nga ne leen: ah, lii dafa diis ci man, waaye mën naa fay lii, est-ce que mun naa am moratoire, est-ce que ba ngeen tombé ci condition nga mun a dem continuer sa liggéey, ñu jox la li ñuy wax main levée. Mais tey GFM liñ koy taxé moom mooy dafa doon groupe boo xamante ne du fay impôt te dëppoowut ak réalité. Quand tu asphyxies la presse, da ngay asphyxier une partie de ta démocratie. Tey GFM, comme lu ma wax, day fay impôt, mais amel na xaalis impôt, nangu nañ ko. Moo tax saa yu amee ñu dem seeti leen, waxtaan, xool lu ñu mën a fay, xool lu ñuy avancer. Période bi nga xamante ne moom lañ ma redressé, laaj ma ci ay pénalité, ci période boobu GFM fay na ci 1 milliard 844 millions. Pour ku dul fay fisc, damay wax joxe des chiffres parce que c'est important quand même. Ci dëkk lañ nekk, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Fay nañu 1 milliard 844 millions. Matalew ñu lépp parce que mënuñu fay lépp, mais ñi ngi def ay effort, saa yu ñu ko mënee ñu dem fay.
Saa yu ñu ko mënee ñu ban dem fay, defee effort, di kàddu yi Birane Ndour, nekk directeur général bu groupe Futurs Médias. 16 minute moo tegu ci une heure ca Almadi, Ngor ak Yoff.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu wéy ci xibaar yi, wàllum wér-gu-yaram ak pal gu bees gu ñu fal ki ñu dénk division lutte contre le VIH sida, maanaam ki ñu dénk xeex bi, xeex sida ca ministère de la santé. Nag bërki démb la woon loolu nag jox coow. Nag démb rek yéen a ngi ci doon dégg waa SAMES. Tey ji nag ñi nga xam te ne ñooy dund ak jàngoro yi sida ñoo yëkkati seen kàddu, ñoom tamit di koy naqarlu, ndaxte gis ne mën na leen indi ay jafe-jafe. Dañ ciy déglu soxna si nga xam te ne moo jiite ABOA, di nag kuréel gi loolu ëmb moom, madame Diop. Ñu déglu ko ci jokkoom ak Awa Mbaye.
Tey li nga xamante ni loolu moo am, dafa ñu indi njàqare ak tiit, indil ñu li nga xam ne mooy jaaxle ci xeex bi nga xam ne ñi ngi koy xeex doomu jàngoro sida depuis ay ati ati at. Le professeur Cheikh Tidiane Ndour, un médecin, un médecin colonel, un professeur agrégé infectiologue bi nga xam ne dafa gérer ay cas plus compliqués dans le cadre du VIH, nga xamante ne ñooñu demoon nañ ba yaakaar ne dootuñu dundatu. Le professeur Cheikh Tidiane Ndour avec ses collègues ont eu à gérer ces cas ba tey ji ñooñu nekk di dund. Andi fi espoir boo xamante ni dans le cadre de la lutte contre le sida ñu jëlee ko fi, indi fi koo xamante ni économiste de la santé la, liggéey na division en tant que stagiaire au niveau de la communication, peut-être nekkoon bureau suivi évaluation. Ñu indi ko fi juste parce que ñun xam nañu ne que dañ ko fi indi juste parce que il est un patriote, c'est un militant de Pastef. Te loolu premier ministre promettre ñu ko woon. Man personnellement dama xeex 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 contre ce système. Tey jii lii bu fi amee, dañ ñi nga xamante ne dañu doon wax ne que ñëpp a yam, dañuy jox raison. Te ñun waruñu toog tey jii di dund situation yu mel nii yoo xam ne dañuy jël nit pour jël ko. Donc tey jii yaakaar naa ne ñëpp ñi nga xam ne ay activistes lañ, ay communautaire lañ, seen xol jeex na, seen xol jeex na ci décision bii ministre bi jël.
Mu nekkoon madame Diop, bokk ci kuréel bu ñuy dund ak jàngoro yi sida. Dem ba Ndar, foofu nag premier ministre Ousmane Sonko ñu ngi ko fay xaar suba ci samedi ji nag ci bésu set setal bi nga xamante ni dañ koy amal ci biir réew mi yëpp. Moom mu nar a dem foofu la ca Ndar. Askanu quartier bi di Pikine, di tàkk quartier boo xam ne ràññee lañ ko lool ci wàllum taa ndox yi jamonoy nawet, naka noonu tam jafe-jafe yi ñuy dund, ñoom nag di koy xaar ci yooyu la jafe-jafe, moom premier ministre ni ci saafara. Ousseynou Diop.
Li mooy xaar kii di premier ministre Ousmane Sonko ci diwaan Ndar Géej, ci quartier Pikine bi nga xamante ni war na fa jaar. Bassin de rétention bu doy waar, ndox ma dafa jalañoo ànd ak lii di mbalit mi, xet gi nag foo ko takk weesu na ko. Aliou Sow, boutiquier la ci quartier bi, jàpp na ni li nu mel nekk na loo xamante ni tey jile lu doy waar la.
Usées yuy jógee fii yëpp fii lay daj, mais bassin bi dafa nekk loo xamante ne fii mbalit mi ak ndox mi mooy jaxasoo fii. Xet bu bon dañ koy yendoo di ko fanaan, nit ñi dañ dem sax ba kii ko ba maîtriser.
Ci kàddu ko Aliou Sow, premier ministre li koy xaar ci diwaan Ndar Géej lu rëy la, ndaxte jafe-jafe yi ñuy dund ci quartier bi, wàllu assainissement ak mbalit mi, loolee nekk na loo xamante ni tey jile war na leen ci taxawu ca na mu gën a gaaw.
Ñun daal ñu ngi ñaan autorité yu bees yi ñu jël si ay mesures yu bees, jéem ñu dindi lii nii, même duñu koy defal benn canal boo xam ne day jaar si digg bi dem sotti ko dex ga.
Pikine, 80 000 ci ay doomu aadama ñoo fa yeewoo. Assainissement ba doy waar lool, ndox ma du dem, taw bi itam bu ñëwee yeneen jafe-jafe lay askan wi di am. Abdoulaye Diaw yëkkati kàddu jëmale ko ci premier ministre bi, jàpp ni dafa war a baral ay liggéeyam.
Canalisation bi doxul, ndox mi mi ngi refoulé partout, foo jaar xet gi macha Allah. Kon nañu si dimbali. Tu sais, la situation de Pikine Bon, rien ne va.
Ci diwaan Ndar Géej, wàllu assainissement bu Pikine bokk na ci li nga xamante ni mooy xaar bi askan wi di xaar premier ministre Ousmane Sonko. Ñoom ci seen i gis-gis, loolee bokk na ci jafe-jafe yi nga xamante ni tey jële war nañ ci taxaw ci na mu gën a gaaw. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou Diop des ci wàllu woowu ak premier ki nga xamante ne mooy directeur général ONAS. Moom nag démb ma nga woon ca dëkk bu tedd ba di Touba, jëm nag ci wàccaay yi jëm ci wàllum nawet bi nga xamante ne moom lañ nekk jamono ji. Ci loolu sax moom Cheikh Dieng dalal na xel yi ci na lépp luy matuwaay daañu ko jël ngir benn mbënd dañu am foofu lay ca Touba ci jamonoy màggal gi. Dañ koy déglu moom docteur Cheikh Dieng, directeur ONAS, ci micro Pape Mbaye Diaw.
Biñ ñëwee, li ci ëppoon solo d'abord mooy daje ak acteurs yi ngir mën a développer ay synergie. Buñ ci jógee nag la ñuy doog a dem ci terrain bi. Gaa jot nañoo àgg Kër Ñang parce que dafa nekk benn point névralgique bu important boo xam ni donc waroon nañ ko saytu ndax problème yañ fa amoon daaw. Biñ ñëwee gis nañ ni institution yañ jaxoon balaa ñuy ñëw donc tàmbale nañ ko def. Gis nañ tamit li nga xam ne war nañ ko mottali ci ñaari station de pompage yi nga xam ne war naa gën a dooleel station bi, ndax ñu méngale liy jógee Touba di dugg ci station Kër Ñang, mu ñu mën ko méngale ak liy génnee Kër Ñang ba ndox mi donc du mën a tuuru Kër Ñang comme ni mu amee woon ci at yee passé. Donc yooyu mesure, donc joxe naa ci ay instructions yu leer, dinañ ko appliquer incha Allah pour que liggéey bi lépp mën a aw yoon ba bu ñu àggee ci màggal gi incha Allah sunu kamtalaay kàttan donc ñu def ko ngir màggal si man fee fekk les meilleures conditions. En tout cas ñu bay ci sunu waar ak yeneen acteurs yi bu baax a baax ngir ni ko sëñ Mountakha bëggee ñu defee ko noonu.
Woon Cheikh Dieng di directeur général bu ONAS. Daaneel ak Kër Massar, ñi nga xamante ne nag ñooy ambulant yéen yëkkati woon foofule tàmbaliwaat nañ di dellu si ci trottoir yi, di loo xamante nag askan naqee ma ngi koy naqaru, nee na kilifa yi dañ cee waroon a taxaw lu ñu mel bañ a am. Aminata Baax.
Ci rond-point Kër Massar, circulation bi nag daal di yomb, tax nag ba Moussa Tamba daal di gaare oto mu ngir amal ay coursam.
Auparavant, c'est très difficile nga jaar wala nga gaare sa oto am
Waaye nag marchand ambulant yi ñu ngi ñëwaat benn par benn, daal di occupé waat voie publique bi ak seeni marchandise.
200 lay jar.
Ton mairie bu Kër Massar Sud amaloon na ci ay bés ay opération de désencombrement. Abdou di ab piéton, moom nag muy ñaawlu li activité yi amul benn suivi.
Comme action bi ñu niñ ko commencé woon rafetoon na, comme dañoo dindi marchand ambulant yi, mais comme léegi ñëwaat nañu, xam nga gis nga fi mu toll nii pour ñu dox problème la quoi. Vraiment ñu ngi koy ñaawlu, dañoo bëgg a état bi boo defee benn affaire faut mu am suivi quoi.
Beneen passager buy wuyoo turu Mortala, moom nag mu jàpp ni autorité yi ñoo daal di dellu ginnaaw ci kanamu marchand ambulant yi.
Jiite maanaam ministre yi. Li gars yi di ñëwaat nii parce que wax ji mu wax la, parce que moom moo ne maire yi nañu teggi seen tànk tuuti. Looloo may ñi nga xam ñoo fi nekkoon démb ak brigade démb amaat fit ñëwaat fi tamit toog ci gis bu gendarme.
Ngir fexe ba voie publique bi kenn du ko daal di occupé ci anam bu jaarul yoon, faw nag marchand ambulant yi ñu utal leen leneen loo xamante ni dinañ ci mën a jàpp. Nekk nag xalaatu ñii dëkki ci Kër Massar di Pape Thiaw ak Mortala.
Nañ fexe ñu wutal leen ay formation.
Nit ki soo ko bëggee jëlee fii wutal foo ko dugal ba mu dem fa ba pare.
Ñuy woo état mu daal di appui collectivité territoriales yi ci activité de désencombrement yi muy amal. Faw itam mu daal di teg ay pexe ngir yombal ndaw ñi ab xëy. Bu ñu sukkandiku ci suñuy interlocuteur, ñoom nag ñu jàpp ni mooy pexe yi gën yi nga xamante ne dina tax ba ñu daal di xeex occupation bu jaar yoon yi nga xamante ni ñu ngi koy amal ci trottoir yi. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ canal. John, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Réew Mali lañ koy tàmbalee. Foofu nag ñeenti waxambaane ñoo faatu gannaaw explosion ca dëkk bi di Gao.
La ñu yoroon moo di ab explosif de guerre, li ci desoon ñu ko doon manipuler. Ñoom ñooñu nag ñu ngi am 6 at, 7, 9 ak 11 at. Mbir moomu mu ngi xew démb alxames ci diwaan gii di Yedang, ci ginnaaw camp bu l'armée bu Mali.
Dem ba Soudan, foofu te nit ñu bëri fàttu neen gannaaw benn gaal gu fa suux.
Lu ëpp 20 nit ñoom nag ñu ngi lapp jamono ji nga xamante ne ñu ngi doon daw xeexoo yi dox diggante force paramilitaire yi ak l'armée bi ci sudu dëkk ba. Umu Kalsum li.
Lu tollook 25 ci ay doomu aadama, te ci ñoom ñooñee ñu mën cee nemmeeku ay jigéen ak i ndaw, ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ginnaaw ab suuxub bateau bañ doon traversé rek Nil Bleu bi ci état bu Sénar. Loolee la ab communiqué bu comité résistance locale xamle. Ci ñoom ñooñee nag ay njaboot yoo xamante ni dañ doon daw militaires yi nga xamante ni ñu ngi bëgg a bëri ci région bi. Loolee la groupe démocratie nga xamante ni moom mooy amal lii di ndimbal bi ci way dëkkuwaay yi xamle. Bi la jëyee nag mi ngi am ci jamono yi nga xamante ni paramilitaires yi ñu ngi doon amal ab guerre jëmale ko ci l'armée bi ci diggu weeru juin ba léegi ci région bu Soudan. Ñu fa doon amal nag ay xeex yu metti. Njiitu local yi bu état bu Gedaref bi, ñoom dañoo jàpp ne alxamis lu ëpp ay junni junni ci ay nit gàddaay nañu ñëw ci Gedaref mu jana ko Sénar. Foofee nga xamante ni amul dara luñ fa nemmeeku lu jëm ci wàllum xiiroog ŋaayoo. Lu tollook 9000 ak lu topp enregistré nañ leen bu ñu sukkandikoo ci même source bi. Altine nag, bureau des affaires humanitaires bu Nations Unies bi ma ngay xamle ni lu ëpp 50 000 ci ay nit dañoo daw ville Sindia bi, capitale bu Sénar, nga xamante ni lu ëpp 1,5 million ci ay nit daw nañu guerre ba. 2 fan nag ginnaaw si FCR nga xamante ni moom moo annoncé woon ne dina amal ab contrôle ci base armée bu Sindia bi, tax na ba ñu nemmeeku ab crise humanitaire bu metti gannaaw ba ay waay dëkkuwaay yu bari daal di gàddaay jëm ca gox bu naan Gedaref, nga xamante ni jamono yi ma ngay accueillir lu tolloog 600 000 déplacé buñ sukkandikoo ci l'ONU.
Ëllëg samedi, sommet bu njëkk bu Alliance des États du Sahel, AES, mi nga xamante ne ña ca bokk moo di Mali, Burkina Faso ak Niger. Ndaje mi di amee ca Niamey. Foofee ñu ngi fay xaar capitaine Ibrahim Traoré bu Burkina Faso ak colonel Assimi Goïta bu Mali. Ndaje moomu di am benn fan laata sommet bu CEDEAO bi fas yéene am dimanche ca Abuja. CEDEAO boobee nga xamante ne ñetti réew yooyu dañ ca jógee ndorteelu atuk 2023. AES ñu taxawal ko septembre atub 2023. Ca Angleterre, premier ministre bi di Rishi Sunak xamle na ni day jóge ci boppu parti conservateur gannaaw lajj gi nga xamante ne lajj nañ ko ci élection législative fa amoon démb. Moom nag mu baalu àq ñi nga xamante ne ñoo di doomu Grande-Bretagne jamono ji nga xamante ne mu ngi jóge ca Downing Street. Nee na nag gannaaw ak résultat bi nga xamante ne moom la ñu am, dana jóge ci boppu parti ba, waaye du doon ci saasa bu ñu taxawalee lépp ba ki nga xamante ne moo koy wuutu ca poste premier ministre ñu dalal ko. Loolu la def laata moo dem ca roi Charles III jébal ko démission gouvernement. Noonu itam la Charles III tabb ki nga xamante ne moo di Keir Starmer di premier ministre. Ñaareelu tour bu élection présidentielle ba ci Iran tey ajuma la. Wote bi nag ñay xëccoo moo di ultra conservateur bi di Saïd Jalili ak réformateur bi di Massoud Pezeshkian. Premier tour ba lañ ca nemeeku daal moo di taux de participation bu gën a néew 25 at a ngi di foofu ci Iran.
Jaajëf Georges.
RFM
Sport. Dañuy yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Ndiogou Diène.
Football lañ koy tàmbalee ak doomu Sénégal bii di Pape Gueye, moom dem na Espagne.
Waaw, Pape Gueye daal dina jóge ci Olympique bu Marseille wutali Villarreal ba atum 2028. Moom nag foofu bu fa demee dana fa fekk ka fa doonoon entraîneur am ca Olympique bu Marseille di Marcelino. Moom nag kii di Papa Gueye, fàttali ab 4 at ngi nii gannaaw bu signé foofule ca Olympique bu Marseille. Pape Gueye di doomu Sénégal nekk ci équipe nationale bu Sénégal. Équipe nationale bu Sénégal moom itam xam depuis démb li nga xamante ne daal moo nekk ci kanamam di wàllu éliminatoire wala boo qualification prochaine Coupe d'Afrique des Nations ci Maroc. Sénégal nag poulam ma ngi ci ànd ak Burkina Faso, ànd seeg ñii di waa Malawi ak Burundi ci groupe L bi. Foofu la daal di nekk. Dañ ci daal di déglu njàngatu kii di Mohamed Gandour di ab consultant sportif.
Sénégal moom tey bu dafa nekk ci benn position, dafa éviter grâce à classement bi, grâce aussi ak performance bu ñu am depuis ay at ay at, éviter ay équipe yu mag. Donc ci poule bi ku gën a dangereux moom mun nañu wax ci Burkina Faso, moom moo nekk adversaire bu gën a dangereux, ba pare nekk équipe bu gën a dangereux bu nekk ci chapeau 2. Yeneen yi daan leen war a moytu parce que ay équipe mun nañu surprendre, mun nañu poser problème pour les grandes nations. Xam naa déjà lu ñu mën a wax mooy poule bi moom elle est abordable. Sénégal mu ngi nekk ci benn poule bu mun a tirer quelque chose ci poule bi, ba pare aussi permettre Sénégal ñëwaat au devant de la scène internationale, surtout ci CAN bi, fàttelu suñu élimination bu métti contre Côte d'Ivoire et ñëwaat avec beaucoup plus de rigueur, beaucoup plus d'intelligence. Que lu ñu ma wax mooy maanaam poule abordable pour Sénégal.
Sëñ Cheikh, dañu wéy ba léegi ci ak football, wax bi yoon ci Euro bi, ñaari match yu nar a neex ñu koy xaar tey jii ci quart de finale yi.
Moo di quart de finale yi. Bu njëkk ba nag danañ ko daal di door ci bu 16h jotee, diggante Espagne ak Allemagne mi ko dool di organisé. Ñaareel ba itam 19h, choc la diggante Portugal bu Cristiano Ronaldo ak France bu Kylian Mbappé. Fàttali nag loolu moo di affiche finale Euro 2016 bi nga xamante ni Portugal jotoon na ko gagné gannaaw ba ñu ko invité woon, mu daal di kon ñëw foqati li nga xamante ni daal moo di ndam li. Jàppale ne ñaari match yooyu ma jot a lim, di diggante Espagne ak Allemagne ak itam diggante ñi di waa Portugal ak France, di ngeen ko mën a déglu en direct ci rajo Futurs Médias.
Incha Allah 16h lay doon bu njëkk bi, beneen bi 19h. Ak Pape Malick Diaw ak seen i consultant.
Waaw.
Dañuy daaneel, Cheikh, ak wàllum lamb.
Wàllum làmb ak CNG bi nga xam ne moom moo ŋànk mbir yi. Jàppale nag ñoom tey jii ci bu ngoon, ci bu 15h30 jotee, danañ daal di amal ab conférence de presse ci arène nationale. Foofu nag dañ fa fas yéene waxtaane dogal yi nga xamante ne daal jël nañ ko ngir fexe kon bokk nañu lijjante combat yi nga xamante ne day faral di guddee. Loolu mu doon benn source d'insécurité. Xanaa rek El Hadj, ba ma ko mayee, ñu daal di waxtaane itam wàllu beach soccer ak équipe nationale bu Sénégal di waajal lii di éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations. Sénégal dana tas ak ñi nga xamante ne ñoo di waa Guinée, waaye ci yoon googule dañuy amal ñaari jongante xaritoo seen diggante ak Mauritanie, bu njëkk tey jii ci bu tàkkusaan jotee, ñaareel ba nag nañ ko daal di amal niki ëllëg itam ba tey fii ni ci Ndakaaru, ñu koy amal ca plage Diamalaye nekk fii nii ci Ndakaaru. Kon boog El Hadj, li ma fa gënoon fës.
Jërëjëf sëñ Cheikh.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen di may li ci yéenekaay.
Li ci yéenekaay, dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Assise de la justice yewoon ca jam ñaajo la ñu fa tënkee, ña ko fa tënkee teg nañu ko ci loxoy président de la République. Photo bi koy firndeel mi ngi ci xët mu njëkk L'Observateur. Professeur Babacar Gueye mi ne woon facilitateur assise yi tëye rapport ba di ko jox président Diomaye. Mu dolli ci xamal waa L'Observateur, moom professeur Babacar Gueye, ne président de la République jox nañu kàddoom, nee nañu lépp lu ñu waxtaane ci assise yi ba juboo ca dinañu ko jëfe. Moom mi ko wax di président Diomaye, ay kàddoom mi ngi ci biir L'Observateur. Mu di ay kàddu yu mu yëkkati ca ndajam démb ma. Mu di rapport bii du bokk ak rapport yi ñu daan ubbi tiroir yi dugal ko ca fàtte ko ca. Soleil national lañu appliqué nu mu gën a gaawe. Conclusion yi tukkee ci assises yi ñu doon def jëmee ci wàllu justice ci la ñu jëm. Enquête dina kay mi xëy di ñu xamal ne président de la République Bassirou Diomaye Faye annoncé na démb ne danañu taxawal ci réew mi ab haute autorité de la justice, taxawal fi ab cour constitutionnelle ak ab juge des libertés et de la détention. Moom enquête mi ko bind teg na ci di ñu yegge ay mbir yu luxu mbóot yu ñu gis ca rapport ba. Benn mooy ndekete fii ci Sénégal magistrat yi ñoo ëpp avocat yi, ndax 530 magistrats ñoo am ci réew mi. Avocat yi ci réew mi boo leen boole ñoom ñëpp ñu ngi toll ci 439 avocats. Fatick, Kaffrine, Sédhiou ak Matam, rapport ba feeñal na ne ñooy ñi gën a tumuranke ci wàllu justice, ndax ay avocat sax amuñu fa. Source A nañu Serigne Goundou def na ay dige démb jëm ci réorganisation Conseil supérieur de la magistrature, ouverture ba bara bi, càmbar code de la famille ak code de procédure pénale bi ci réew mi. Ci fu mu waxul lu leer moom président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yéenekaay yu bari nee nañu mooy ndax président de la République dafay wéy di présider Conseil supérieur de la magistrature am déet. Nii wii nii noo gi Macky Sall waxoon ca mandam ba, loolu la Diomaye wax ci Conseil supérieur de la magistrature. Journal yi ko bind ñooy Bës Bi Le Jour, La Sénégal ak Walf Quotidien. Sud Quotidien nañu bu nee wëyit wëy ja wérul, ndax teg na ci waaye 8 mai. Vox Populi nañu nee na leen lépp loo xam ne ñi séqoon waxtaan yi waxtaane nañu ko ba ànd ci juboo ca danañu ko jëfe. Journal Bës Bi Le Jour nañu président de la République nee na deful yitte ci di des ci Conseil supérieur de la magistrature, waaye deful yitte ngir génn ci. Du koy taxaw naan bu dul lii du leneen, waaye ak luñ ci mën di def nañu ci déglu bu baax a baax magistrat yi. Lise ko tegal ñu ci ne moom président de la République teg na ci di leen xamal ni fii ma toog xam naa bu baax li ma fi teg te duma def ay pexe ngir des fi. Point actu nañu waaye ci liñ ko doon xaar mu wax ca létt ca ñiy léttu baa mu firi leen ca mooy ndax président dafay wéy di jiite Conseil supérieur de la magistrature am déet. Loolee président Diomaye defu ci dara. Suspense ga ca amoon, Point actu nee nañu mu ngay wéy ba léegi. Ba fi mu nekk nii président de la République waxul dara lu leer ci ndax dafay wéy di présider Conseil supérieur de la magistrature am déet. Lii Quotidien mel ne ku naan ko déet, moom kay wax na ca xëy na la mu ci wax mu di nii wii nii noo gi moo bett ñu bari. Leneen li mu wax ci ndajam démb moom président Diomaye mi ngi ci journal Le Témoin, mu di waxtu indi ay coppite yu wóor jot na ci suñu justice bi. Ministre de la justice ba woon Ismaïla Madior Fall moom la journal L'Info xëyee ci xëtamu njëkk. La mu waxoon ca télé bii di 7TV ci faatuk gendarme yi di Didier Badji ak Fulbert Sambou, loolee la ko àdduna ŋànkee di ko ŋawta ŋawte. Ginnaaw bi ci la génn dafa def lapsus, li mu bëggoon wax ak li mu waxtu benn. Aminata Touré mel ne ku naan ñu ci journal bi loolee du ko ci génne, na wax sénégalais yi ay gendarme yu ñu ne dañoo lap faatu lan la laale ak événement politique yu ñu amnistie.
Pape Alé Niang, directeur général bu RTS, di ñu wax ci journal bi ne Ismaïla Madior Fall li mu wax garaaw la def ba fa garaaw yam. Ñu yam ci kàddu yu Fadilou Keita, njiital Caisse Dépôt et Consignation, ci xët mu njëkk journal L'Info, mu fay wax moom it ne mbiri Didier Badji ak Fulbert Sambou danañu ko leeral. Ay leeral moom la Birane Ndour xëyee ci coow li am ci diggante Groupe Futurs Médias ak fisc bi. Ubbi L'Observateur, directeur général bu Groupe Futurs Médias di Birane Ndour nee na GFM fay na lu toll ci 1 milliard 844 millions ci wàllu redressement fiscal. Mu dolli ci ne ay semaine a ngi nii ñu bloqué compte yu Groupe Futurs Médias, waaye kenn dégguñu fenn, ndax ñun li ñu xam mooy wéet gore wéetali ko gore. Birane Ndour ne Groupe Futurs Médias musuta dagg impôt ay travailleurs ba noppi tëdd ci bañ ko versé. Birane Ndour, directeur général bu Groupe Futurs Médias, dolli ci ne bu ñu bëggee ak stabilité ci secteur presse bi, faaw ñu waxtaan ci ngir dalal dënn yi ci diggante politique yi ak média yi. Mu ne président de la République Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ñi woote réconciliation, bu ñu fàtte ne presse bi ci njaboot gi la ñu bokk te nit ñi dañoo am ci ñoom yaakaar ju rëy. Kon faaw ñu dimbale ñu ba li fi nekk ñu jot ko fee samp, ay doomu aadama yu bari di ci suturlu, ñu seet nu ñu leen ko sàmmale. Sàmmkatu mbott moo xam ba cay soox. Ñu dëgg tànk yu dëgg dem ci Libération. Lu jëm ci marché bu soxal building administratif bi ñu tuddee Mamadou Dia, yéenekaay bi mi ngi ñuy wax rallonge 1 milliard 150 millions bu ñu ca def ba acté woon ko ci weeru février. Journal bi nañu bi yëf yi yeggee DCMP, DCMP da ca dëggoon tànkam, waaye régime bi fi nekkoon ñoo wañoon loxoom. Mu di marché géré-géré boo xam ne même entreprise bi la ñu ko jox, 3 at renouvelable, mu soxaloon maintenance building administratif bi nga xam ne Libération nee nañu ay weer a ngi liggéeye munta fexe ba pare. Ñu pare ca jàll ci tàggat yaram. Euro 2024 ba ñuy football ci Allemagne, Stade yéene kay nee nañu tey la ñuy tàmbali quart de finale yi. Allemagne ak Espagne yi ubbi quart de finale yi. Stade yéene kay final avant l'heure la ko tudde. Record yéene kay di ko dëggal. Allemagne ak Espagne tey jii ci ngoon la bu 4 heures jotee. Ku ci nekk ci ñaari équipe yi, li ngay lijjanti moo di ab ticket ngir mën a dem ci demi-finale. Buñ ca noppee, France ak Portugal ñoom it dinañ ko ñàkkante tey ci ngoon. Ñu des ba léegi ci wàllu tàggat yaram, dem ci Source A mi xëy di waxtaane wàllu course hippique ba duñuy xibaar ne ginnaaw suba ci dimanche ji, 7 fan ci weeru sulet, ca la ñuy dawal Grand Prix premier ministre Ousmane Sonko ci hippodrome Ndiaw Macodou ba ca Kees. Journal bi teg ci xëy jox kàddu gi Mouhamadou Lamine Diop, président CNG course hippique, muy wax ne suñu yéene mooy jox bés bi daye bu tollook premier ministre Ousmane Sonko mi ñu ko tudde. Ni ñu ko bëgg a defeek la ñu ci bëgg a def ba ci koppar yi ñu ci defagum mu toll ci 40 millions lépp, Mouhamadou Lamine Diop, président CNG course hippique, mi ngi koy leeral ci waxtaan wi mu séq ak waa Source A.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, dañuy yegg seeg yéen léegi ci gis te nag li ñuy waxtaanee jëm ci wàllum lempo yi nga xam te ni ñu ngi ñu teg ci entreprise yi ak ay jafe-jafe yu mu leen jural, njeexital yi. Ngir waxtaan lu mel nag, daañu ci ànd ak Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Amine, nekk président directeur général bu Takamul Agro, bokk tam ci bureau exécutif bu CNP, di genn ci mbootaay patronat yi ci réew mi. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah Ndiogou, ñu ngi lay fay.
Jërëjëf. Daañu am tam ci waxtaan bi ak Abdoulaye Seck, moom di économiste, njàngalekat, nekk spécialiste en santé, en finance et gestion de portefeuille. Professeur, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou, di nuyu également Serigne Cheikh ak auditeur yu RFM yëpp.
Jërëjëf. Day tàmbaleeg sëñ bi, sëñ Ahmed Tidiane Sy Al Amine. Yow am d'affaire nga, bokk tam ci CNP. CNP, seen ndaje yi amuloon bu yàgg sax di assise de l'entreprise, bokk na ci li ñu gën a waxtaanee wàllu lempo yi nga xam te ne daanaka tey jii njat na entreprise yu bëri ci réew mi. Coow li ñëpp di koy coow, di koy waxtaanee. Yow, en tant que chef d'entreprise, en tant que homme d'affaires, nooy dundee loolu la?
Waaw, l'impôt moom, ak lu ñu ci mënti wax, ñëpp xam nañ ni dafa diis ci Sénégal gi, ci entreprise yi. Kooku lu ñëpp ràññee la tey. Mën nañu reconnaître ne Sénégal réew mu ñàkk amul doole, ci réew ñàkk doole la bokk. Ressources yi muy wax bariwul ci, surtout ressources naturelles yi. Xanaa léegi la ñuy wax ay pétrole ak gaz, mais bariwuñu ay ressources naturelles yoo xamante ne mën nañ ci état bi mën na ci am koom. Kon fi mu amee mën a amee koom rek mooy ci recette fiscale yi ak recette douanière yi. Kooku mën nañ ko comprendre. Surtout nag dañu nekk ci réew moo xamante ne état bi dañuy wax ne état bi dafa rëy, bopp bi dafa xaw a rëy, maanaam réew mu bopp état bopp bu rëy la, dépense état bi dafa xaw a diis, ndax dañu ñoo choisir pour mën a créer benn état boo xam ne état bu fort lay doon ngir mën a dundal économie bi, dundal réew mi. Mais problème bi ñu am ci réew mi mooy état bi fi muy jëlee xaalisam ci l'impôt ak ci douane, ci entreprise yu tuuti la koy def. Maanaam tey bu ñu gisee suñu réew mi ni mu doxee, li ñuy woowee secteur informel mooy ñi nga xamante entreprise yi nga xamante ne bindiwuñu.
Ñoo plus de 80 % suñu économie ñoo koy doxal. Te kon état bi du am fu muy sukkandiku pour mën a taxer wala boog wut l'impôt ci entreprise yooyu. Kon ñi état ñi nga xam ne ñoo gën a fës mooy entreprise yu gën a mag yi, ci ñoom rek lay mën a wuti ay l'impôt pour mën a dundal économie. Loolu nag dafay indi ay benn jeexital ci taux d'imposition yi, maanaam tey dañuy teg lu diis ci entreprise yooyu ba ñoom sax li mënoon tax ba ñu gën a mën a développer, gën a mën a indi l'impôt bi pour état bi, dootuñu ko mën.
Mais est-ce que loolu du am sax njeexital ci entreprise yi seen bopp, waaye tam ci wàllum investissement, bu fekkee ne l'impôt yi day diis trop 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 ci entreprise yi, est-ce que daañu ko mën a supporter? Du
Effectivement, investissement bi tey dafay nasax, ndax état bi dafa waroon bàyyi ba entreprise bi investir ba pare ba gañ a xaalis, peut-être mu mën a teg impôt ci loolu. Mais tey booy xool, même booy investir, dañu lay tegal lu ay douane yu bari, donte sax am na li ñuy woowee ay agrément code des investissements yi nga xamante ne moom mooy permettre entreprise bi nga xamante dafa nekk ci phase d'investissement ñu wàññi ko, defal ko ay exonération. Mais tey boo xool, état bi dafa nekk ci état bu bees, ci nekk ci transition, moo tax xam naa ni ñu xaw a wàññi tuuti exonération yi nga xamante ne entreprise yi nekk ci phase d'investissement dinañ ko am. Te li koy loolu nag, li muy indi tey mooy dañuy dem ba benn situation boo xamante ni entreprise yi bëggoon ñëw sax investir dañuy wàññi seen loxo, wàññi seen tànk pour ñëw Sénégal. Sénégal nekkaat ci benn li ñuy wax benn cercle vicieux boo xamante ni day état bi day gën di teg ay daan ci entreprise yi nga xam ñoo fi nekk, ndax dootul am yeneen entreprise yu bees yu ñëw dugg si pour mën a indi ay koom bu bees. Kon loolu war nañ ci xool, parce que dama wax ni il faut ñu xalaat ci long terme bi, maanaam ci de manière structurelle, loo xamante ne naka la ñu mën a indi impôt boo xamante ni day gën yaatal li ñuy wooyee, loolu la waa impôt di wooyee élargissement de l'assiette fiscale, gën a yaatal li nga xamante ni entreprise yi nga xamante ni ñoom la ñuy mën a teg impôt ci seen kaw.
Xam naa. Nañ ci ñëw. Nañ ci ñëw, xam naa après si ñaareel laaj bi, waaw. Voilà, nañ ci ñëw. Voilà. Ah, nañ ñëwaat, xam naa ne ñu ñëwaat ci point boobu ci kanam tuuti. Laata loolu dañuy ànd ak Abdoulaye Seck di jàngalekat économiste. Professeur, kon sëñ bi wax na ko, maanaam Sénégal li nga xam te ne mooy assiette fiscale bi, c'est pas trop vaste, ndaxte boo xoolee informel bi représenté 70 %, 80 % de l'économie, ñoom di ñu fay impôt, ba nga xam te ne ñi entreprise yi ñoom li ñu ñee waroon a fay, daanaka ñoom lañ leen koy gàdduloo, mu diis ñoom. Loolu est-ce que explication la boo xamante ne bu taxaw la, ak naka la mu def ba nga xamante ne mbir mi dina soppeeku, wàllum l'impôt yi, pression bi bañ a am trop trop pour suñu entreprise yi?
Waaw, loolu am na solo. Loolu explication bu effectivement bu dëgër la boo xoolee suñu sud si, parce que état buy def day def pour ñëpp. Sécurité, service yi état di joxe yëpp da koy joxe pour ñëpp. Maintenant ñi nga xam ne dañoo waroon contribuer, contribuer wuñ, ñoom dañuy gagner doublement. Mooy ñi nekk dans le secteur informel, ñoom cotisé wuñ dara, fayuñu dara, kenn immatriculé wu leen, kenn xamu leen, mais lépp loo xam ne facilité la lu ñuy joxe di ko jox entreprise, ñoom dañ koy am. Kon ñoom vraiment amuñu benn contribution ci recette réew mi. Te État du Sénégal effectivement, comme ni ko sëñ bi waxee, ñaari 95 % recette yëpp yi nga xam mooy li ñuy wax recette interne yi, impôt lay jógee ak douane. Loolu la ñu yaakaar pour mën a taxawal économie ba am doole, pour mën a investir ci njàng mi, mën a investir ci santé, mën a investir feneen ak feneen. Donc li am solo mooy fi ñu war a liggéey daal dëgg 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 mooy yaatal assiette bi, maanaam fexe ba ñi nga xam ne ñuy fay danañ ko gën a nangu, gën cee sawar, mais mu gën a bari. Parce que mënuloo nekk, par exemple, damay joxe exemple souvent bu may joxe ci recensement bu mujj bi, buñ ne département bu mel ni Mbacké moo englobé Touba, moo ëpp nit ci Sénégal, mu donc dafay laaj ni département boobu ñu fa soxla ci investissement bari na. Mais boo xoolee en terme de contribution li ñuy joxe, contribution financière ci recettes yeeg yooyu, département boobu Mbour mën na ko ëppale lu muy contribuer ci économie, ci recette état bi. Pourquoi? Parce que entreprise yi formalisé wu nekk Mbour dañuy ëpp fuuf yi formalisé wu nekk département de Touba.
Mais yow en tant que économiste, ndax waaw, ndax en tant que économiste, bu ñu méngaloo li xew Sénégal ak ci yeneen réew yi ñu wër, par exemple ay Côte d'Ivoire ak Mali, ndax mën nañ ne taxes yi fii la gën a diise wala ñoom ñëpp ñoo yem? Espace bi ñoom ñëpp ñoo yem espace.
Waaw, xam nga suñu tool bi boo xoolee, bu njëkk jamono yee régime yi passé nii, daa nga gis ñu doon liggéey fi ñuy wax doing business. Maanaam di fexe di faciliter ni ngay créer entreprise Sénégal mu gën a gaaw, ak mesure d'accompagnement yi gën a bari pour attirer ay investissement.
Parce que aussi ñooñu suñu at ñoo bokk zone, mais suñuy concurrent lañ direct. Te fi mu toll, soo xoolee, boo jëlee par exemple kaw Côte d'Ivoire bi nga mujjee wax, Côte d'Ivoire ñoo ñu ëpp ay facilité, parce que Côte d'Ivoire ñoo ñu ëpp ay liste de recettes. Ñoom ñoo ñu gën a liggéey ci loolu, ci maanaam formalisation entreprise bi, lu mu ndaw ndaw dañ koy formaliser. Fii nag dañoo liggéeyal ci loolu lu baree bari ba nga xam ni 80 % économie bi informel la. Te loolu dafa metti, parce que mënuloo li nga soxla ci recette. Bu fekkee da nga koy jël ci 10 entreprise, ci lay gën a méttee que boo ko doon jël ci 100 entreprise. Donc entreprise yi nekk fii, fu ñu jaar sonn. Mais nag li am solo mooy état bi tam, entreprise yi xam ne ñoom ak état bi duñu ay adversaire, seen i intérêt du ay intérêt yu divergent, seen i intérêt moo bokk, parce que état, su entreprise bi amul, du am fu mu jëlee recette. Kon entreprise bi dund am di dox normalement, loolu mooy njëriñu état pour mu mën a am lu mu fa jël. Mais itam entreprise itam ñu xam ne ñoom dañoo am responsabilité bu toll ni au niveau fiscal ak social lu ñu war a contribuer ci réew mi. Donc bu ñu waxtaanee, dañoo war a waxtaan jël ko ci ñi nga xam ñoom ñoo la concerné, mooy contribuable bi ak administration fiscale bi ak douane yi, ñu waxtaan, teg ay créneau pour encadrer, fexe ba nga xam ne état bi dina ci gis boppam, mais entreprise yi également du leen njatt, du leen fàtt ba danañ mën a investir, mën a màgg, mën a contribuer ci économie bi.
D'accord, monsieur Seck. Dinañ gis seen bopp. Daañu ñëwaat Voilà, Daañu ñëw.
Loolu waxtaan moo koy indi. Loo xam te ni du lalu ci politique, du lalu ci ay jébaane, du lalu ci wax ci rajo yeeg presse yi, mais ñi ko concerné ñoo koy waxtaane.
Monsieur Seck, dañu ñëwaat. Voilà, leer na. Ñëwaat ak yow, monsieur Seck, professeur, wéyal waxtaan wi. Laata dañuy ànd ak sëñ bi. Sëñ bi, xam na ne entreprise yi, bu leen l'impôt njattee lool, mën nañoo nermelu, te su nermeloo, liggéeykat yi ñàkk seen liggéey, ndaxte tamit bala nga naam naam ne fa ne tey nan nañu mën a def ba situation boobu duñ ci yegg, maanaam ay perte d'emploi ndax fiscalité, ndax l'impôt yu diis?
Waaw, comme ni ñu ko waxee rek, li ñu mën a def rek mooy élargir assiette fiscale boobu. Te loolu nag, li koy indi mooy d'abord ñu mën a am na sax luñ ci état bi commencé, mooy li ñuy woowee dématérialisation, maanaam fexe ba ñu jaarale ko ci xarala yu bees yi ba kenn dootul mën a rëcc ci affaire impôt. Ndax problème yëpp mooy fexe ba ñi nga xamante ni bokkuñu woon ci mbirum mi, ñu mën leen ci boole, ñi nga xamante daan ñu woon fay impôt, ñu fexe ba ñuy fay impôt. Te loolu il faut ñu dem ci dématérialisation. Am na lu ñu ci def ci wàllu impôt, am na aussi loo xamante ni ñu ngi koy wàcc, ñu ngi koy def ci wàllu douane. Ci gis naa ni bay dernièrement def nañ ko ak DPI bi nga xamante ni dañ koy généraliser pour les transactions de plus de 500 000 francs. Loolu ay tànk la yoo xamante ni mën nañ ko def, parce que suñ ko deful, li nga xamante ni mooy problème emploi bi ñuy wax nii day gën di sooxe. Tey war nañu mën a fexe ba képp koo xamante ni da ngay liggéey ci wàllu économie, maanaam nga entreprise bu mënti nekk, nga di nga am compte bancaire. Boo amee compte bancaire, ñu lëkkale compte bancaire boobu ak li nga xamante ni mooy sa dossier fiscal, lëkkale ko ak sa dossier douanier, mooy sa PPM. Bu ko defee yow doo mën a rëcc fenn. Ki importe marchandise xam na ni jaay na ko, jënd, fay na ci douane nangam, marchandise bi lii mooy valeur bi, kon chiffre d'affaires bi mu réalisé nangam la, war na cee fay TVA nangam. Bu ko defee su ko ñëwul fay ko douane, impôt dina ko mën a gis, te douane tamit dina ci am wàll. Banque bi nga xamante ne aussi moom mooy domicilier recettes yi, moom tamit ñu contraindre ko muy joxe information bi douane. Bu ko defee ñoom dinañ mën a boole ñëpp ci assiette fiscale bi. Kon am na yeneen ay niches yoo xamante ni tamit pour man état bi nag mën a exploiter, li ñuy wooyee taxe impôt sur les fortunes. Ndax tey Sénégal mooy réew moo xamante ni mën ngaa am alal bul bari waaye kenn du la ci taxé, ndax du ñu am sax ay preuve ni yow am nga alal boobu. Kon impôt sur les fortunes, il faut ñu xool naka lañ koy mën def. Beneen niche mooy immobilier bi. Immobilier secteur la boo xamante ni secteur bu développé la. Da ngay gis ko am alal gu bari dem investir ko ci immobilier, mais état bi du ci am accès bul mën la ci taxé pour mën a en tout cas am koom. Donc yooyu yëpp ay schéma. Am na luñ ci dugal temps yi bu bees, mooy taxe les opérations numériques, maanaam lépp loo xamante dafa jëm ci wàllu numérique, ci wàllu xarala yu bees yi, GAFA yi. Ñooñu tamit dañ daan gañ xaalis bari ci biir réew mi, mais kenn daanu leen taxé. Kon yooyu yëpp ay xalaat la yoo xam ne bu ñu ko defee dinañ mën a permettre ba élargir assiette fiscale bi, mais aussi investissement yi nga xamante ne investissement étranger la di ñëw di créer ay emploi ci réew mi. Du nax sax, yaa ngi koy wax sànq, ñu ay Côte d'Ivoire suñu ay concurrent lañ, yeneen pays yi nga xam ci sous-région ay suñu ay concurrent lañ. Te boo demee réew moom, réew yooyu ñoo gën a.
Mën a attirer ay investissement parce que seen fiscalité moo gën a favorable que suñuy fiscalité. Donc xalaat la boo xamante ne ay dañ ko war a teg ci table yi, gën ko ñoŋal ngir ñu mën a régler problème employé. Sans cela dañuy nekk ci benn cercle vicieux: employé, entreprise di gën a am ay jafe-jafe, état bi aussi leen gën a teg ay jafe-jafe, ñu wàññi seen ay employé, di wàññi seen ay charge ngir mën a soutenir fiscalité.
Jërëjëf sëñ bi, ñi koy sant di koy gërëm moom Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Amine, nekk président directeur général Takamul Agro. Dañuy daaneel ak Abdoulaye Seck, professeur, ci wàllu wi lan moo ci pexe ba nga xamante ne naam ñi nga te ne entreprise yi dinañ wàccoog seen obligation ci wàllum l'impôt, waaye tamit du leen gaañ trop, su ko defee entreprise jëm ci kanam comme Sénégal jëm ci kanam? Lan mooy pexe yi ñu war a nas, war ko doxal?
Waaw, pexe yi daal mooy comme ni ko sëriñ bi waxee léegi bi muy daaneel, mooy ñu liggéey ci yaatal bi, ñu fexe daal ba ñiy fay gën a bari. Ñiy fay gën a bari mooy ñi nga xam ne war nañoo fay ñëpp daan am exonération, li ñuy wax évasion fiscale, ñu fexe ba loolu wàññiku. Mais ñu trouver également comme yeneen ak yeneen forme de TVA yu bees ak yeneen taxes yu bees, comme liñ trouvé ci numérique bi. Ñu gën a dugg ci bâtiment bi, parce que Sénégal secteur bâtiment bi itam secteur bu am solo la boo xam ne dox bi duy dox ëpp na. Mais boo xoolee ñiy def dong location, ñi ciy fay taxe normale tuuti lañu, duñ ko déclarer sax parce que état day am ay difficulté pour xam ko. Également suñu demee ci li nga xam moom la ñuy fay au niveau des communes, lu ndaw a ndaw la par rapport ak immeuble yi ñuy tabax, par rapport ak espace yi ñu utiliser, par rapport ak bien collectif yi ñu utiliser ak yëpp ak yëpp. Donc li am solo mooy ñii ñuy def nii ñu gën ko continuer, gën ko yaatal, bu ko defee taux bi mën a wàññi ko ci ñi nga xam ñoom lañ koy teg. Mais également continuer liggéey ci li ñuy wax attractivité, parce que attractivité bu ci amul, investissement direct étranger yi ak même yokku gi nga xam ne entreprise yi nekk fii noonu la ñu war a yokkoo dafay poser problème. Te entreprise yi boo leen njëkkee itam, bu ñu sonnee dañuy lâché, te bu ñu lâché investissement du am, emploi du am, parce que dañuy finalement préférer wàññi liggéeykat yi. Te boo jëlee par exemple ñu mel ni CNP benn bi ma doon wax sànq, CNP ay 300 et quelques entreprises ñuy contribuer di employer presque 300 000 Sénégalais, di indi 1200 milliards ci budget Sénégal. Ñooñu soo leen dimbalul ñu yokku, suñu wàññi ko, lépp lu ñu wàññi ko rek état bi moo koy njëkk a yëg. Parce que état bi mooy perte ay recette, mais ay Sénégalais ñooy perte seen emploi, wàññi ko waat di xaar état pour mu lim leen war a def lépp mu defal leen.
Mais est-ce que yooyu waxtaan war woon am instant bi nii diggante état bi ak ñi nga xamante ne ñooy chef d'entreprise yi, patron yi, ngir xool naka la ñuy jubóowee ba nga xamante ne daañu mën a ànd liggéey te kenn du ci gaañu? Est-ce que loolu jotul mu am waxtaan yooyu diggante les autorités ak les chefs d'entreprise?
Loolu ni mu nekkee priorité ci secteur yëpp dafa bari. Noonu la nekkee ci foncier bi, noonu la nekkee ci transport bi, noonu la nekk ci secteur activité yëpp nga xam moo yor état, moo yor économie bi. Parce que suñu waxtaanul duñ comprendre ante, mais ci biir waxtaan bi mooy indi leeral ak déggoo. Déggoo googu ñuy indi, parce que gis nga ñi nga xam ne ñoo nekk suñu tool dans le système formel, man nañoo joxe information yu bari ci ñi nekk informel, parce que ñu ci bari dañuy liggéey ak ñoom, comme ni ko banque yi mën a joxee, comme ni ko trésor mën a joxee, comme ni ko port mën a joxee, parce que ñu ci bari import export la ñuy def. Donc waxtaan woowu mooy indi leeral yu baree bari. Ki nga xam ne dafa nekk ci ay difficulté, man mën naa am entreprise am yéenee fay, mais nekk ci ay difficulté, mais suñu waxtaanul ñu ubbil ma yoon, état encadré ma, defal ma ay moratoire, woon ma benn système boo xam dinaa mën a fay te du yàq ci li may def dara, du tax may perte ay recette, du tax may perte ay emploi. Mais loolu c'est dans l'intérêt de tout le monde. Moo tax waxtaan bi mënul ñàkk, c'est impératif.
Jërëjëf.
Te ñu waxtaanee ko ñi concerné rek. Bañ cee politique, bañ cee dugg leneen, bañ cee jéebaane, parce que yooyu yëpp économie bëggul coow. Finance bëggul coow, économie bëggul coow, parce que fu coow ne rek investisseur yi seen bopp ba mu gën a leer.
Jërëjëf professeur Abdoulaye Seck, ñi koy sant koy gërëm, muy économiste nekk spécialiste en finance et gestion de portefeuille. Del tam di gërëmaat Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Amine, président directeur général Takamul Agro, bokk tam ci bureau exécutif bu CNP. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis. Laata ñuy tàggoo rek, xibaar jëm nag ci mairie Patte d'Oie. Léegi nag ki nga xam te ne mooy Abdoulaye Ka, bokk ci Pastef, mooy maire ba. Moom nag moo wutu kon muy mun a jéy mi nga xam te ne dañ ko fal ministre ci gouvernement bi, mu tekki ndombal tànkam comme ki nga xam te ne mooy Abdoulaye Ka daal di koy wutu. Daan ñu ci dellusiwaat. Mu nekkoon xibaar diggu bëccëg gi ci rajo Futurs Médias. El Hadj Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Amady Ndiaye ci machine bi. Ñi gërëm Abdou Thiam ak Aliou Ba ca production, chef d'édition Awa Mbaye ak Mama Soukan. Ci kanam tuuti yëgle yi ak tàgge yi ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeen ak jàmm.